Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
SOS Ndiamé mu nekk kuréel gu am solo, ànd taxawu mbokki taalibe yi tawat.
Képp ku ci bëgg a barkeelu tamit, mën nga jël si numéro SOS 77 729 60 60 ci turu Maam Cheikh Ibrahima Diouf.
Wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din. Kon mbokku jullit ñi, mbokku taalibe yi, nu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi suñu sang bu tedd bi di Cheikhuna Cheikh Moussa Touré. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Yéeneem ci lislaam, Yàlla matal ko ba nu kawe njortam. Di sant bu baax ci kàddu yi ñu jot a dégg ci jëwriñ Yankhoba. Daanaka leeral na lu bari ci bis bi ak li ko tax a jóg. Bisu ziyaar la, te Cheikh Moussa dafa wax ne ziyaar tuddul ziyaar, waaye ziyaada la tudd. Képp ku ziyaar koo xam ne mat naa ziyaar, nga ziyaare ko nañ ko war a ziyaare, na sa xel dal, na nga rafet njort te xam ne dolleeku kese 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 la lay jural. Moo tax ñi ngi sant Yàlla bu baax bi nga xamee ne Yàlla lëm diggee ndollal Cheikh Moussa lim ñu jox ci la ñu saxloo, te mooy sant. La in shakartum la azidannakum, bu ngeen santee ñu dolli leen. Kon bu ñu nee ziyaar mooy ziyaada rek, kon ziyaar ak cant la, cant goo xam ne da nga koo jëmee ci ku la lebal loo ko mënta fayee. Moo tax dégg nga li Yankhoba wax, ñun suñu ziyaar ci loxoy sëriñ bi lañ koy teg, moom lañ siyaare si, waaye mu fas yéene siyaare sangam kan Cheikhuna Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Mooy ki nga xam ne liñ yëg ba di ci sant suñ borom, cant goo xam ne suñu diiru dund lay doon, àdduna ak àllaaxira, mooy ki ko jettul suñ kilifa gu baax gii. Sëriñ bi ci laabiram, ci woyafam, baaxee ñu ko, dañu ko baaxee rek. Moo tax Cheikh Moussa daan misaal joxe xam-xam bi ci lebal fasu naaru góor, dala koo lebal, waaye gor boo ko lebalee loo xam ne bu ko amutoon ci dundam torox, dana jéem a fay bor ba donte manu ko. Mooy li ñuy jéem nii rek, fexe ba xolu sang bi di sedd saa su nekk, ndax loolu mooy barkeel li ñu yor. Sëñ Tuubaa dafa wax ci nëx ju ne: iza kunta lil ilmi za taallumi fabtaqi lillahi ridal muallim. Sëñ Tuubaa nee na booy sàkkoo xam-xam, fexeel ba kala jox xam-xam ba na la gërëm. Ci ki nga sàkkoo xam-xam, bu la gërëmee rek sa xam-xam barkeel. Bu sa xam-xam barkeele, dana la jëriñ ci biir ak ci biti, te lay tax mu gërëm weesuwul nga seral xolam. Moo tax keroog bi sang bi ne fii la ñuy nangoo jébbal yi, bépp taalibe bu Yàlla defal tawféex nga fekk ko ci barab bii, santal Yàlla, ndax ñoo ko fi waroon a fekk te waruñ foon bàyyi ko te joxuñu ndigal. Waaye cig laa biram daa mel ni moo ñu fekk ci suñuy gox, baaxee ñu xam-xam boo xam ne kum ñëwul ci sa dund, sa dund dara jagagul. Bañ na ko ba keroog ba nga jaayante, dañ naan la yaa ngi soog a def lu Yàlla gërëm, ndax mooy sa bunt bi lay ubbil nga mën a dox ci lu Yàlla gërëm boo wéetee, boo wéetalikoo. Waaye kenn mënta dox ci lu Yàlla gërëm te umpale Yàlla, réere Yàlla, ñàkk a gindeeku ci Yàlla, bëgg a jëfal Yàlla lim soxla ci yow dafa jomb. Parce que xam bi ngay xam sa borom mooy defar sa xol, laabal ko ci biir ak ci biti, ba nga xam ne lépp loo jëf mu dëppoo ak lu mu gërëm. Lii nag boo xam-xam bi ñëwul day jomb, mënta ne da ngay jéem rek. Moo tax may wax ne dafa am koo xam ne day baax baax lu te baaxugut. Mën naa wax lu baax, mën nay def lu baax ba ku ko dégg ne kat baax na, fekk ne ma nga yàqu ci biir. La ko yàq mooy xol bu tilim. Xol nag li koy raxas mooy am cheikhul murabbi boo xam ne mat na biir ak biti. Loolu lañ Yàlla baaxe. Sang bi mat na mat goo xam ne boo sukkee ci ronam sax te xamoo li la tax a jóg, moo la koy leeralal benn par benn, di la ko leeral benn par benn, ba ëllëg ci biir ku am sëriñ bu jotaay ak yow nga leeral ko lu ñuy doyee sëriñ. Te yow xëy na ba ngay wut sëriñ sax xamoo lu ko tax, lu tax a jóg sëriñ. Waaye yaag moom, yaag moom, yaag moom, yaag moom, ngay yëg ak cant, di yëg ak ndollal, di sant sa borom, di rëccu la nga nekkoon démb, te mu lay naxtaan ndànk-ndànk ba nga xëy ne ko jërëjëf. Jërëjëf jooje nag du dakk àddina, dakk àllaax, ba faaw la. Mbooleem lu ñuy xëntewoo ci jaayante, ci góorgóorlu, ci nangam ak nangam, bëgg xolu sang bi sedd képp la. Te macha Allah, Yàlla ak ñu koy defal.
Yàlla nañ ko Yàlla sàmmal ba muy jëm kanam ci biir ak ci biti. Liñ digge ci siyaare tamay ndollal, Yàlla nañ ko Yàlla bokk defal ñun ñëpp, dolleekuk biir ak dolleekuk biti. Maa ngi koy wax démb rek, saayir bi lum taaru taaru, saayir bi lum jag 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 te àndul ak baatin boo xam ne laab na jag na, saayir ba day yàq baatin ba. Ndax bëri na koo xam ne mën naa góorgóorlu ci mbaax tuuti, xëy xéewal feeñu ko, wala daraja feeñu ko, wala maqaama feeñu ko, daraja ba xéewal ga ak maqaama ba yàq ko moom. La ko def mooy baatin bu desee laab, baatin bu desee baax. Waaye sa baatin bu laabee, Yàlla gënal la lu dul moom. Lépp lu taxaw sa kanam bëgg a jaar sa diggante ak sa borom, Yàlla la koy gënal. Te loolu defaru biir ak biti moo koy maye. Kon bu ndollal di am ci saayir, Yàlla na ko ndollal ci baatin di gunge. Te mooy tawhid guy dolleeku, gëm Yàlla guy dolleeku, pas-pas ci Yàlla buy dolleeku, ba lépp lu tege ci sa loxo. La Baay Ñas doon ñaan naan Yàlla na Yàlla teg àdduna ci suñuy loxo te duy suñuy xol ak Yàlla. Ndax bu àdduna tegee ci suñuy loxo te suñu xol fees dell ak Yàlla, su boobaa àdduna du ñu lor. Waaye bu àdduna tegee sa loxo nag te xol bi dara Yàlla nekku ca, tàbbiwaale ci biir, àdduna mën na laa yàq. Moo tax ndollal ci zaahir ak ci baatin la am solo. Xol bi na gën laab saa su ne, ba li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom te sax ca rek. Ndax nit bés bu xamee ne deful kenn dara, defalul kenn dara, lépp lu mu def ci boppam képp la jëm, su boobaa dana fexe bay góorgóorlu ci lu baax. Ndax safaan moom kenn yéenewu ko sa bopp. Waaye léeg-léeg nit dafay tënk boppam fu gàtt, fu cëkk, foo xam ne mooy jëmmi boppam ji rek. Lekk naa ba suur, jàpp na ne ñëpp suur nañ. Naan naa ba màndi, jàpp na ñëpp naan nañ ba màndi. Njuumte la, waaye Yàlla na fekk nga yaatu nag. Boo xamee ne weesu nga sa jëmm ji, képp koo xam ne mbindeef la bu Yàlla bind, yaag moom kiif kiif, loo ko def defoo ko ko sa bopp nga ko def. Su boobaa def lu baax a wax lu baax dana jàppandi di. Te Cheikh Moussa xam-xam bi mu joxe loolu lañ xamal. Dem ba lépp loo yéene sa bopp, daanaka li ngay yéene jaam Yàlla yi ci ngëneel ak mbaax moo ko raw foofu. Te fii la mbaax yam, ki la defal li amoo fayam. Moo tax daanaka dañuy sant rek, waaw, dañuy sant rek, di gërëm rek, te ñaan Yàlla sang bu tedd bi Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Jaar na ak ñun foo xam ne du ñaar, nam ko waxe woon. Dafa am sa buntu dikk ci àddina, ak sa buntu dellu ci àddina, ak sa dellu génn àddina, ak sa buntu nag ci àgg ci suñ borom subhaanahu wa taala. Sang bi nee na benn buntu lay doon ba faaw, du doon ñaar, mosoo koo gis. Bunt bi lay tàbbale àddina mooy ndey ak baay kese, jeex na. Fiñ jaar ak yow lebal nañ la ko, keneen dootu fa jaar ak yow, benn la, Yàlla noonu la ko bëggee. Bunt bi ngay delloo ci sa borom ci wàllu faatu benn kepp la, te mooy dee rek, benn yoon lañ koy def, jeex na. Bunt bi ngay delloo ci Yàlla it benn kepp la, mooy bi la gindi ci Yàlla, jeex na. Bunt yooyee nag ñaari moom, bu la neexee bu la naqaree da nga ko am, mooy buntuk dikk ak buntuk dellu. Waaye buntuk àgg ci suñ borom nag, nit mën naa ñëw dund ba xëy faatu te Yàlla du ko baaxee. Ñun nag Yàlla ubbil nañu ko. Ku ko Yàlla ubbil, fas yéene na laa may ngërëmam, fas yéene laa baaxe ngërëmam. Li des nag mooy amal yitte, am pas-pas, ba lépp loo xam ne pas-pas la bu koy xajamal, jikko ji koy xajamal, faxasal. Te xam ne yi nga xam ne Yàlla gërëma ko ci yow, fii la lay tàmbalee sonal balaa ëllëg. Yàlla lim tere bàyyee ca gën, waaye lim digle topp ca gën. Kàttanu biir gi lay dimbali nag ba lépp lu Yàlla digal nga mën caa taxaw, lépp lu mu la mën a tere nga won ko woon ginnaaw. Loolu ku gindeekul ci Yàlla da nga koy tële, waaye boo xasee ba gindeeku, li des nag mooy sàkku ndollal, fexe bay dolleeku ci biir ak ci biti, ba bépp gàllankoor bu taxaw sa kanam nga mën koo faagaagal, jàll ca kanam nag, mu jural la ngërëmal Yàlla goo xam ne da nga koy sàmm biir ak biti, boo wéetee boo wéetali ko. Te loolu mooy li ñu sang bi baaxee. Kon dañ koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal bu baax, tey ñaan Yàlla sàmm mbooloo mi ba yéene bi nga xam ne bokk nañ ko am ci waar wi, bokk ko am ci liggéeyal sëriñ bi, xolam di sedd saa su nekk, Yàlla na ko Yàlla matal ba nu kawe njort yi. Su ko defee leen doon barkeeloo rek, di ñaan daal siyaada biñ diggee ci siyaare, Yàlla nañ ko Yàlla bokk defal ñun ñëpp, dooleeku biir, dooleeku biti, ba yéene yi nga xam ne am nañ ko ci waar wi, ndax li ñu yëg ku Yàlla bind soxla na ko. Yéene biñ ci bokk am, Yàlla na ko Yàlla matal ba nu kawe njort yi, te lépp di ngërëmal sëriñ bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah, ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
SOS Njàmbe mu nekk kuréel gu am solo, ànd taxaw mbokki taalibe yi tawat.
Képp ku ci bëgg a barkeelu tamit, mën nga jël si numéro SOS 77 729 60 60 ci turu Maam Cheikh Ibrahima Diouf.